Jërëjëf mbokk yi, ñu leen nuyu fi ñu leen nuyoo saa su nekk si seen site bi di inforewmi.com. Samedi matin ñu siy ànd ak tey monsieur le maire Madiop, di maire bu Grand Yoff, ngir ñu waxtaane lenn ci actualité yi nga xam ni moo xew ci biir réew mi, surtout nag ci wàllu politique. Waaye tamit bu ñu waxee tey le 28 décembre, maanaam 29 décembre, ñu war a waxtaane li nga xam ne tamit moom mooy élection présidentielle 2019, 2 weer ñoo ci des. Loolu tamit dinañ ci waxtaan ak monsieur le maire. Ginnaaw loolu ma lay jox sa cër di la wax dalal jàmm ci sa kër di Info Réew Mi, monsieur le maire Madiop.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci dalal bi, di gërëm waa Info Rewmi yëpp, di ñaan Yàlla li ñu fiy wax Yàlla na nekk njariñ pour Sénégal yëpp.
Jërëjëf Madiop. Li ñuy gën njëkk a waxtaanee rek moom mooy actualité bi nga xam ni démb la woon ci àjjuma ji, ngir marche bi nga xam ni moom la opposition bi doon def. Lu waral marche bi ak tamit ndax tamit li ngeen ci séentu woon am na ci?
Waaw, sant Yàlla bu baax, parce que marche vendredi bi nga xam ne opposition bi moom la def, gis nañ ne fees na del ay nit. Li ko waral bu njëkk bi wax nañ ko mooy Karim Wade dañ ko war a bàyyi mu nekk candidat, dafa war a bokk, parce que cour bi ko àtte di CREI, cour la boo xam ne mais kenn àdduna bi reconnaître ñu ko. Cour boo xam ne da lay taqal ba pare te yaay uti preuve yi tax yi wane ne taqoo. Fan la am? Ku lay topp kay moo ay preuve am. Mais nooy toppi nit na ko utal ay preuve. Beneen bi tamit mooy affaire Khalifa Sall. Dañu jàpp ne mbiru Khalifa Sall politique la, politique moo ko lal, du justice, affaire politique la. Macky Sall mooy mën a moo lépp moo ko manigancé. Ñu jàpp ne dañ ko fa war nekk candidat.
Ok.
Beneen bi aussi ñu ne processus électoral bi dafa war a leer.
beneen bi
Aly Ngouille Ndiaye mënul nekk juge et partie, dafa far. Ku far mënta àtte, mënta gérer loo xam ne ko bokk. Dañoo nañu ut kenn ko xam dafa neutre mu gérer élection yi.
Loolu dafa mel ni aada la ci Sénégal, moom mooy chaque élection yu am ñu wax ni ministre de l'intérieur bi warta bokk. Ngeen baal ma, ministre de l'intérieur bi warta bokk. Daloon na ci jamonoy Diouf, daloon na mu mujj mu andi colonel Cissé, daloon na ci jamonoy ki nga xam ni mooy président Macky Sall ci Ousmane Ngom. Tey tamit ñu gis ko ci Aly Ngouille Ndiaye. Est-ce que loolu tey doonul benn problème boo xam ni tolluñu ci régler ko? Maanaam ministre de l'intérieur bi doonatul kuy doon kuy nekk ci parti, doonatul kuy def politique.
Loolu moo tax ñu war a xolaat suñu bopp, ñu homme politique.
Surtout.
Ñu dañu war a xolaat suñu bopp, xool ñun ñooy ñan. Ndax waxee bi dafa ñaaw si gor. Macky Sall fii la taxawoon xeex ko. Audio yi am na, teg leen ko gars yi déglu ko si Ousmane Ngom. Mais kon Macky tey même bu ko ñu mu àndal waxee ngorom ak sàmm kàddoom war na ko tax mu bañ ko. Ndax gor du waxin bi mais jëfin bi la.
D'accord, wax nga ko seen biir, wax nga ni ñun politiciens yi war nañoo xoolaat suñu bopp.
Waaw.
Waaye jamono ji doonul pro Khalifa Sall yi doonatuñu nelaw ba yandoor, ndax mën nañoo xëy bis rek ni leen ginnaaw déposé bi ngeen déposé candidature monsieur le maire Khalifa Sall, su ma neexee ni ex maire sax Khalifa Sall, mën ngeen a xëy rek ñu ni bokkul su boobaa.
Bokkul si ban fànn? Parce que Khalifa kenn mënu koo tee doon candidat.
Ginnaaw bu ñu limee compté ci signature yi.
Déjà ñun suñu parrainage bi.
Waaw.
Dañoo créer logiciel boo xam ne lépp la ñu filtré A ba Z. Ñun li ñu déposé lépp normal.
Mais nan la ñuy def ak Khalifa Sall? Moo ngi ci prison bi, mu war a wër campagne au niveau national.
Waaw, ñëw rek. Déjà bu dee parrainage bi.
Waaw.
Tiituñu ko, xam nañ li ñu déposé lépp a baax. Pour ñu suñu bopp.
Waaw.
Dañ ko filtré, yi ñu indi woon yu bëri dañ ko delluwaat génnee ko ñun.
Youssou Ndour jël na fi ay expert te teewul dañ koo tegee nee.
Youssou Ndour politique la woon. Wade bëgguloon Youssou Ndour jàll, c'est la vérité.
Ok.
Mais bii am nañ yaakaar si ñi fi yoon teg.
waa ji Bii waa ji bëgg na Khalifa jàll.
Non, parce que amul choix, amul choix, parce que ñoom dañu sax ay yeneen société yoo xam ñoo ñëw toog ànd ak ñoom si saytu bi.
Ok.
Dañ koy defee sa kanam dañ koy defee, donc ñoom bëgg nañ lu leer.
Ok.
Beneen bi mooy su fekkee wàllu yoon mënuñ ci dara. Gis nga bu verdict bi daanee le 3 dañ ko condamné waat bu leen neexee, mais am na le rabat d'arrêt. Gis nga loi organique bu Cour suprême, je pense article 36 la. Moo ko leeral.
Dégg naa démb maître Ousmane Seye ak le chef de cabinet du ministre de la Justice commencé nelaw si xelu nit ñi, commencé wax rabat d'arrêt, est-ce que c'est suspensif bu ñu defee recours? Non, c'est suspensif. C'est suspensif. Suñ dugalee rek dafay kase li nga xam ne mooy verdict bi kii def. En attendant rabat d'arrêt bi joxe kii yam, joxe verdict.
Lu tax ngeen xalaat foofu en attendant? Lu tax ngeen xalaat foofu?
Waaw, mais parce que ñun xam nañ ne ñun àtte bi, àtte Khalifa tegul si yoon, tegul si dëgg. Parce que Khalifa li ñu ko toppee tey ay finances publiques la, mais Cour des comptes moo ko war a juger. Parce que ñu koy juger xamuñ dara sa engagement, xamuñ dara si ay mandatement, xamuñu ko. Li ñuy wax nag ay falsifié ay papier la ñu wax. Commençant par Lamotte. Parce que Lamotte jugement am li mu wax, parce que man fekkewuma kii mu joxe verdict am. Le juge de la Cour suprême fekkewuma benn verdict, mais Lamotte li mu wax dafa leer, dafa ne si biir pièce comptable yi nga xam ne Khalifa Sall moom juge bi yor na ko, muy PV yi, Khalifa da see signé. Un maire ne signe pas sur un PV. Le maire, il vise le PV. Parce que le maire n'est pas membre de la commission réception. Bu nekkoo membre commission réception, nooy signé PV? Kuy signé PV mooy les membres ñooy signé. Mais le maire, il vise pour wane ne PV bi sama maire la jóge.
Est-ce que foofu gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm Yàlla ak ñaan loo desul, wala bàyyeeg Yàlla sax ñoom te jublu ci seen campagne? Parce que boo leen bëggee topp bee topp biit te mënu leen a warandoo, maanaam mënu leen a warandoo benn mbaam.
Waaw, dama ne Yàlla d'accord, gëm nañ ko. Mais du ñu bàyyi ak Yàlla, dañuy xeex.
Ñaari xeex yëpp. Muy xeexu 2019 bi ak xeexu Khalifa.
Lépp la ñuy xeex, xamul tax. Parce que Yàlla dafa ñoo sàkk, sàkk leen, teg leen fi ñu ne, ñu war a xeex nag pour dëgg am. Cour d'appel, verdict bi génn. Juge bi bu demee ba ne ville de Dakar warul nekk partie civile, état moo war nekk partie civile, fu ñu ko teg? Fan lañ ko teg? Yëfu caaxaan la. Et puis ñu ne partie état bi dafay verser ville de Dakar xaalis, mais état bi ñëpp xam nañ li muy joxe mooy fonds de dotation la joxe ak fonds de concours. Moo lay wax foo koy def, moo lay wax foo koy def. Mais dépenses diverses, état amu fa benn fonds.
Kon daal taxaw ngeen jàmmaarloog li nga xam ne moom mooy li ngeen jàpp ni injustice la.
Mais dañuy Jàmbaarloo parce que dañuy jàpp mooy jugement Khalifa tegul si yoon, d'accord ñu ci. Dafa am par parloo.
Te doo leen si Doo leen si mës a d'accord.
Musuñ si d'accord ba tegul si yoon.
Est-ce que tey jii nii doonu leen système boo leen di def pour génne Khalifa Sall? Ndax tey jii nii maire ba tey moo ngi ci loxo maire de Dakar, moo ngi ci loxo Khalifa Sall. Ndax ba léegi génnul Khalifa Sall, mais yéen seen problème dootul affaire maire, mais nan la Khalifa di génnee mooy seen problème.
Non, Khalifa bu waree génn dana génn. Di nga Khalifa, Macky sax teg ko fa.
Kon Macky Ah d'accord.
Yàlla moo ko fa teg. Macky nag yéeneem la woon, Yàlla antul ko. Macky yéene mooy mu tëj Khalifa kaso, Yàlla antul ko. Mais li am solo mooy duñ toogal naan na génn. Dañuy xeex pour mu génn. Xeex pour processus électoral bi tegu si yoon. Parce que su génnee nekk candidat, Macky sàcc élection yi, ban njëriñ la am? Amul njëriñ.
Ok, parce que fi muy duggi mooy génn ci tribunal bi te ñëw ci élection présidentielle 2019, nan ngeen nar a taxawee?
Mais taxaw bu mat sëkk mooy fexe d'abord candidature Khalifa Diallo ñoo ngi ci. Dégg naa waa APR yi amul personnalité yi naan dañoo waxoon ne duñu d'accord ci parrainage te ñu ngi parrainé. Parce que pourquoi ñu voté ko? War ñu ko woon voté. Fekkoon voté wuñu loi bi, ñu xool nag dañu parrainé. C'est une loi. Moo Loi bi lañ topp.
Maanaam loi bi ngeen topp.
Fekkoon Macky dafa am dafa dëggal boppam. War ko da war a wax ne dañuy def parrainage, amul loi, kenn du ko voté.
Est-ce que parrainage bi baaxul nag ci benn côté?
Mais baaxul.
Ñaata candidat tey jii am na ñoo xam ne sax mënuñoo, maanaam 200 personnes mu amuñu signature.
Non. Même su fekkee idée bi baax na. Mais dafa prématuré. Waroon nañ xaar waxtaan ci lan moo jar précipitation bi. Même fekkee idée bi baax na, parce que dañuy bañ candidat yi bari, mais nañ ko waxtaanee, ànd waxtaan ba juboo si dara, dem assemblée waxtaan. Mais boo xoolee ni Moustapha Niasse di comporte assemblée nationale, mel ni gendarme, mel ni un dictateur, c'est pas bien. C'est que nit loo boo yilifee mbir ñu bokk ko, dañ koy waxtaanee, mais yow doo jël li la neex nga def ko. Te Macky nag dafa yee nit ñi de.
Ci naka?
Li mu waxoon lépp daf ko weddi.
Lan la weddi?
Man dama am kersa, man dama am kersa si homme politique léegi nekk tudd ñu may wax homme politique.
Ndax la, ndax la?
Macky, li ñuy xeexoon yépp si Wade.
Te yéen a àndoon xeex bi de.
Ñoo àndoon.
Waaw.
Khalifa dimbale ko campagne bi. Mu téye Khalifa di yëkkati ko ne ko moo maire. Démb démb la, yàggul. Donc li mu waxoon lépp gëmu si dara. Loolu moo tax ma dama rus sax pour def politique mu toll nii.
Ok, mu jël Khalifa dimbali ko ci lu baree bari ba mu jël nguur gi, mais tamit.
Non, Khalifa ko dimbalee.
Khalifa, waaw, Khalifa, dama ne Khalifa dimbali Macky ci lu ko ci say kàddu.
Macky mës a dimbale Khalifa.
Mais tamit.
Xanaa jéem ko toroxal.
Mu mel ni Dakar gi nga xam ni moom la ñu yaakaaroon ni tey Khalifa basam moom moo doon Dakar ak yenn gox-goxaan yi, waaye te Parcelle ëppoon ci doole. Tey waa Parcelle, seen maire ba dem ànd ak ki nga xam ni moo doon seen wujj ëllëg, muy président Macky Sall.
Waaw, Moussa am na droit dem APR, mais man gënulu ma, parce que suñu mag la, yàgg nañ ànd si lu bari, moo amoon pas-pas. Mais Moussa nag moomul Parcelle. Ñiy voté Moussa moomu leen, ñiy voté fu leen neex la ñuy voté.
Mais Moussa la ñu voté.
Te comme Moussa, comme déjà Macky nee na waa Parcelles ay jën lañu, ba jàpp na jën bu mag bi, parce que dañ ko tontu woon kon ay jën ay nit lañ.
Président moo wax loolu.
Waaw, nee na jàpp na jën bu mag bi, kon waa Parcelles ay jën lañu xanaa.
Ma Diop nag, c'est-à-dire que yéen seen i moo ngand.
Déedéet.
Yaa ngi koy jaxaseeg waa Parcelles.
Moom moo ne: "J'ai pêché le plus grand poisson", muy Moussa Sy. Joxul sax Moussa war ma. Moussa du poisson, Moussa ku am dignité la, doomu aadama la, am fonk boppam, waru ko sax tuddee poisson.
Yow, est-ce que mosuñu laa woo jëmale la ci président Macky Sall?
Man ñu bëri nga koy dox, mais du antu. Man Khalifa rek.
Sa wasila.
Man Khalifa rek.
Sab sëriñ.
Khalifa Sall rek.
Say soppe yi nekk ci ku mel ni Sëriñ Modou Kara, man ci écho yi ma dégg.
Waaw, sëñ Modou Kara.
Waaw.
Suñu kilifa la. Sëñ Modou Kara, lépp loo xam ne yaakaar na rek.
Sëñ Modou Kara, déggoon naa ni bëggoon na laa yóbbu ci Macky Sall.
Non, daa bëggoon ñu waxtaan rek.
Waaw.
Pour Khalifa ak Macky bañ am problème.
Ok.
Sëñ Modou Kara, lépp lu xalaat lu rafet rek def na ko. Lu rafet lu mu xalaat rek. Pour bu ko defee, Khalifa dina génn kaso bi, Macky am jàmm, Khalifa am joxante ko ñoom ñaar rek, sëñ Modou Kara def na ko. Moom ngàcca ngaalaam, mais peut-être Yàlla dogal na Macky topp ko ci bëgg-bëggam. Mais man kenn du ma jënd, du ma jën, du ma animaux ba mën naa ay gaynde. Parce que dañuy foog ne nit ñi ay animaux lañ, ay gaynde, ay ñangam nangam, ñu loolu.
Ok, mais monsieur le maire Madiop di maire Grand Yoff, tey bu ñu taxawee seetlu ci élection présidentielle yi ñu jëm, est-ce que gisoo ni bu njëkk Manko nga xam ni séntu woon nañ ci Idrissa Seck ak ñeneen i kàngam yu ñu ràññee lool ci Manko, Serigne Moustapha Jamil ak yeneen ak yeneen ak yeneen, tey ku nekk ndara ber sa daara demal sa bopp, est-ce que du wàññi yenn poids bi?
Non, xam nga li bon mooy ay benn candidat, ñaari candidat, mais bu candidat yi bëree déjà, ku nekk da nga tibb si Macky déjà.
Pourtant Macky yuuxu na premier tour lay gagné.
Waaw, loolu la yaakaar. Candidat boobu bu sàcculee du gagné.
2010, 2018 bi di jeex, mais 2018 bi nar a ànd ak jeexataayu 7 ans yu président Macky Sall.
Waaw.
Ban bilan ngay def?
Bon, 7 ans yoo xam ne ñi fi nekk si nguur gi wax lu dëgg la ñuy def. 7 ans boo xam ne toroxal doomu aadama yi. 7 ans yoo xam ne dañuy fekk ay gor yu liggéey avant ñoom, ñu ñëw bëgg leen a toroxal. 7 ans yoo xam ne 7 ans wu jaay doole la. 7 ans yoo xam ne la maa waxoon 5 ans waxatuma ko. 7 ans yoo xam ne la maa waxoon ne fii Ousmane Ngom du nekk ministre de l'Intérieur parce que daanaka Abdoulaye Wade. Tey waxeet Aly Ngouille Ndiaye sama taalibe, sama militant lay fal de en ministre de l'Intérieur. 7 ans yoo xam ne lépp loo xam ne ay projet la si état bi am, ay bor la ba fees dell. 7 ans yoo xam ne dem nga ba say mandat di jeex, nga ne naa xëpp suusu cere ji dem lebi xaalis pour ki ñëw am problème pour fay bor yi. Et puis lu doy waar nga xam ne ay cuune lañu. Mooy yow noo yóbbu un projet ne 2000 milliards laa soxla, 200 000 milliards du moins laa soxla, nga yóbbu projet bi, ñu lebal la 700 000 milliards ngay fecc.
Kontaan rek.
Mooy xamoo yow ñu la lebal. Donc yow yeneen 700 000, yeneen 500 milliards yi stop, 500 000 milliards yi stop.
Non.
Yow pour lan la? Ban projet la?
Est-ce Est-ce que tey sa kàddu yi nga wax ci 7 ans yi, moom moo ngi joxeñ Ila Touba bërki démb te Touba mbég ci lool, waaye tamit moo ngi joxeñ Diamniadio ci ay tabax yu taaru lool, waaye moo ngi joxeñ tamit Arena, waaye joxeñ tamit li nga xam ne moom mooy arène nationale, moo ngi joxeñ côté éducation ca lam ca def, social bi nga dégg ne année sociale la ko tuddee, waaye tamit moo ngi joxeñ ci côté santé lam ca def. Tey nga bëgg maa wax ni ma 7 ans la yoo xam ne 7 ans yu ànd ak toroxtaanne la.
Social boo xam ne ñëpp a ngi grève, étudiants yi lekk ñu ba suur, ñu doon leen bal ñu dee ndax xiif. Ana social bi? Santé boo xam ne ànd gësam am na léegi, ànd gësam amul woon ndax coono. Ministre de la santé war leen woo waxtaan ak ñoom, di leen menacer. 7 ans yoo xam ne enseignants yëpp a ngi grève. Ana éducation bi? Li leen fay jaru ko. 7 ans yoo xamante ne nga ne justice baax na, avocat yi, greffier yi, ñëpp a ngi grève ndax justice bu ñu yoree yoroon bu bon. Arena Tour boo xam ne yow da nga ne yaa ko defar, da nga lebi xaalis bi indi ko defar ko, dañ ko war a fay ay bor. Arène bi li ñu waxoon ne 32 milliards, président Chine taxaw daf ñu ko may si 8 milliards. Mais Sénégal war nañu xoolaat suñu bopp, xool suñu njiit yi. Xool suñu njiit yi.
Ñooy ñan daal nga bëgg a wax?
Donc Ila Touba baax na trop, parce que day yombal dem bi ak ñëw bi, mais rey na Jurbel. Mais màggal su amaan, ñiy taxaw Jurbel yi yor seen café yi, ñenn ñi di si barkeelu ngir defal teraanga si Ahmadou Bamba, jox nit ñi ñu lekk. Jaaykat yi fa nekkoon, boo jëlee Ila Touba directement Touba nga jëm, ñoom ñëpp duñ jaayati. Da nga waroon créer Ila Touba mu gaaw ba pare nga créer condition yoo xamante ne ñu bëri dañu mën a taxaw di jaay. Mais autoroute à péage amul loolu.
Amul sëriñ daal.
Amul loolu. Te nag Cheikh Amadou Bamba yoonam bii bi mu ko sàkkee ba pare, dafa ubbiwaale ay xéewal pour ñëpp mun si barkeelu, mun si xéewal. Mais liy jaay entre Bambey, Diourbel ba Touba si màggal, lu dul màggal duñ ko jaay.
Waa Bennoo di am mbégte ci ay signature yu ñu am ci Grand Yoff bi nga xam ni moom nga jiite. Am ci mbégte lool ba jàpp ni sax élection yii di ñëw, Grand Yoff dina ñëw wan ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall ak maire am di Madiop.
Waaw, moo leen wan ne ñoom Grand Yoff leen tiital. Su fekkee am nañ doole kay, li ñu am mbégte si ay parrainage yu ñu am. Demal Fatick, dafa Khalifa am moo ëpp fu ñu am Grand Yoff Fatick. Te ñun bàkkuwuñu. Et puis dégg naa keroog mu taxaw si télé bi, Macky Sall ne Dakar dafa salte, daf ko war a defar mu set. Mais Fatick ak ñu jooy fa mu dëkk moom moo gën a salte Sénégal, gën a tilim Sénégal.
Pourtant doonoon na fa maire de.
Gën a lëndëm Sénégal. Fatick moo gën a salte Sénégal, gën a lëndëm, tali sax baaxul. Def naa Fatick 3 jours, yow dama rus. Xam nga sënu mbalit, sën foog naa amatul si dëkk bi, am na Fatick. Muy xas waa Dakar te moom nekk président de la République, dëkk biir Fatick, Fatick salte, lëndëm, tali yàqu. Ku ne fi Macky dëgg doo gëm.
Nañu delluwaat ginnaaw classe gi nga classe Macky, mais tamit ñu delluwaat ci Grand Yoff, ëllëgu Grand Yoff ak Khalifa Sall, mais ëllëgu Grand Yoff ci ki nga xam ne moom mooy Madiop, seen côté parrainage bi foofu.
Waaw, mais parrainage bi dox na, ñu ëppale si Dakar ay parrainage. Ñun ñoo ëppale ci Dakar parrainage, commune par commune ñu ëppale. Si Sénégal ñu ëppale par commune, par commune ñu ëppale.
Ban secret ngeen fa def?
Non, du secret. Lépp lu am Grand Yoff, Khalifa ko fa def. Lépp laa wax nag. APR def fa dara Grand Yoff. Te Khalifa nekkoon premier ministre de ministre de commerce la nekkoon, nekk maire Grand Yoff, def fa tali, def fa ay lampe, def fa maternité, def état civil, def poste de police. Mamadou Diop def poste bi ak foyer. APR def fa dara. Même mairie yi nga xam ne tey la moom la maire Dakar yi nekk sax, Mamadou Diop moo ko fi defoon. APR deful dara Grand Yoff. Te amoon na premier ministre bu fa nekkoon di bàkkoon Grand Yoff dëkk. Ndax waa Grand Yoff ba ñu ko dàqee dawul demi Kaolack, milité Kaolack. Ko Grand Yoff dëkk, ku dëkk bëri nu ne dàq nga daw dem milité feneen. Grand Yoff mi ngi fa. Nañ ma fa fekk.
Ok, Grand Yoff.
Aw ma ëllëg. Khalifa am ëllëg.
Man soxluma dara, lépp sa lépp Khalifa la.
Ëllëgu Khalifa.
Ëllëgu Khalifa Grand Yoff mooy incha Allah day gañewaat, tam lañ gañewaat, te réew mi lay jël, waxuma la Grand Yoff. Waaw.
Réew mi lay jël. Su ma gisee ay kàngam yu nekkoon ci opposition bi dem di ko fekk ji, di ko dooleel, ku ci mel ni Balde, waaye gis naa ci tamit ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bis bu ne mu recevoir ay kàngam yoo xam ne ci opposition bi la ñu nekkoon, ànd ak seeni militants ñëw, nga ni ma ëllëg.
Mais PS tey, Tanor ba fa nekk tey.
Waaw.
Yéen xam nga ne PS dara newatu fa.
Déet, PS Tanor a nga fa, Aminata Mbengue Ndiaye nga fa, mën naa laa limal lu bari.
Waaw, mais xam nga li tax Macky neex ma, dafa am fulla, am fayda, am personnalité.
Kon mën naa jiite réew mi, loolu ku mu daje jikko jikko ju baax la.
Am na fulla, am na fayda, am na personnalité. Xam na moom li mu bëgg quoi, li ko intéressé. Intérêt am xam na ko. Ñi ko wër, ñi nga naan ñooñu ñoo ko ànd ak moom. Aminata Mbengue Ndiaye fi la taxaw di yuuxu élection locale yi, xaw ma législative yi, locale yi. Dañoo samp mbir mu jàkkaarloog moom. Wilane falawul Benno Bokk Yaakaar, daa samp mbër mu jàkkaarloog moom. Ki gën a am fulla nag muy Khalifa, bañ ko defee dafa beddee ko, bàyyi leen dem gañe leen. Mais koo ànd na nga ànd ak moom ànd góor, bu seddu jotee moom mu xool intérêt boppam. Nga xam ne ki gëmut ànd bi, fi mu toog la gëm, nga war a am fullay bàyyi ko fa. Ñun si loolu lañ nekk. Donc ñu ko dem fekk yëpp mun nañ dem, mais yóbbuñ kenn. Yóbbuñ kenn. Gis nañ foofu Abdoulaye Wade, ñaata ko fekk woon, moo gën a tabe Macky Sall, daa ko jox xaalis, ëpp ko fit. Fu mujje mbir mi du yooyu. Élection nit ñi def choix. Élection présidentielle, benn nit la ak peuple la. Te Khalifa am na programme, pare na. Su ko teg ngeen xam ne roy du roogu.
Sama avant dernière question moom mooy ginnaaw bu signature yi matee, ñu accordé leen seen candidature, nan ngeen di fexe ba wër Sénégal ci campagnal Khalifa mi nga xam ne moo ngi ci prison ba?
Waaw, mais am nañu ay tànk, am nañu oto, am nañu
Dama daan gis foo taxaw Barthélémy nii, Bamba Fall nii.
Waaw.
Tey par benn ba benn rek laay gis ko.
Non, mais ñoo ànd ba léegi, ku nekk mi ngi dem am lu mu wuti. Xam ñu suñu cas dafa exceptionnel, bokk la yeneen cas yi, suñu kilifaa ngi kaso. Il faut ku nekk dem uti doole indil ko. Fi lañ nekk. Bamba bu xëyee am na fu muy jaar uti, Barthélémy am na fu muy jaar uti, Cheikh Gueye la même chose, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen la même chose. Ku ne am na fooy jaar uti pour jàppale Khalifa. Idrissa Diallo, boo Idrissa Diallo mi yore parrainage bi tey, mais tout le temps mi Casamance, zone boobu moom moo ko yor. Donc ku nekk am nga foo xam ne yaa fa nekk di liggéeyal Khalifa Sall. Parce que li am solo mooy jëmm Khalifa mënul gën, mais ay Khalifa Sall am na yu bari yoo xam ne daañu gën jàkkaarloog Macky.
Ok, fi ñuy jeexalee rek moom mooy ku wax élection présidentielle wax tournée bu yaatu, ku wax tournée bu yaatu wax tamit budget. Khalifa mooy seen njiit. Maire yi xam nañu lu baree baree bare bari tey jii nii ragal ngeen koo génnee ci wàllu koppar ndax li dal Khalifa. Fan ngeen di Wutee financement?
Amuñu ko sax. Mais taqale cotisé, suñu am di jàmm dimbali ñu. Xaalis gañe moo élection de. Élection conviction moo koy gañe ak waxul lu ñuy dégg. Boo amee pas-pas, am jom, am conviction, doo xool moyen. Yow ni ngay def rek ba li nga bëgg mu am tegu si yoon rek ngay def.
Ok, ban message ngay def sénégalais yi ci année bu jeex bi, waaye tamit ci 7 ans yi nga xam ni mooy 7 ans wu Macky Sall yi nga xam ni moo ngi ci jeexital, mais ci tamit ban message ngay def jëmale ko ci askanu Sénégal?
Message bi daal mooy ñaanal d'abord sunu kilifa yi yëpp, ñaanal leen jàmm. Yàlla yàggal leen fi, may leen wér. Ñaanal aussi ki nga xam ne moo jiite sunu église bi, Yàlla suturaal ko aussi, may ko wér. Ñaanal Macky Sall, Yàlla defal ko sutura ak wér ba élection yi passé mu wàcc ci jàmm. Khalifa Sall ñëw jël place am. Li am solo mooy nañu dimbali ba carte électeurs yi ñu jot ko.
Est-ce que gars yi tamit ñoo ngi jëli carte yi?
Gars yi ñu ngi jëli, te ñun ñu ngi def effort bu rëy pour mobiliser nit ñi dem jëli. Beneen bi, ñaanal Sénégal yépp jàmm, Sénégalais yeeg Sénégal yépp jàmm, Yàlla def sutura si réew mi. Réew mi ñu ñëpp ñoo ko bokk, mun ñu ko seddu, mais duñ nangu nag kenn toog suñu ko bopp yi def lu ko neex, mel ni sa moomeel la. Di ñaan Macky Sall na sàmmoonteeg kàddu yi mu waxoon askan, na ko respecté. Élection yi bu ko gañee, na def ay bagaasam dem yoonam, bañ fi créer benn tension, parce que ñun lu mu ko jaral Pour sàcc élection yi, dañu ko jaral pour élection yi tegu si yoon, te bu ñu gañee mu jóge fi. Di sant waa Info Réew Mi.
Ñu ngi sant bu baax.
Di leen remercier. Su fekkee wax nañ loo xamante ne peut-être dañu yaakaar ne lu frustré nit, dañu koy jéggulu. Mais li am solo daal mooy ñun Khalifa rek la ñu àndal, duñu mus a transhumé.
Coalition bi na ngeen ko tuddee?
Taxawu Sénégal ak Khalifa Ababacar Sall.
D'accord, leer na. Moo doon suñu gan moom monsieur le maire Madiop, di maire Grand Yoff, waaye tamit doon koo xam ne tamit moo ngi ci wetu ki nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall, waaye tamit doon koo xam ne tamit heure bu ñu ko soxlaa, ñun waa Info Réew Mi dañ koy daf ñu fay daf ñu koy yombalal. Di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Nii rek lañ koy defee ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kàngamu biir ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, waaye tamit ak ay responsable politique ak ay maire yoo xam ni ñoo ngi nekk fii ci réew mi, ngir am waxtaan woo xam ni fii ba élection yi rek ànd ceeg yéen ngir leeral li nga xam ni moom la askan wi soxla. Jàmm ak jàmm, yàlla na Sénégal am jàmm. Di la jaajëfalaat bu baax. Merci Jërëjëf.
Merci beaucoup, on est ensemble.
On est ensemble, merci.